Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen yëgal message boo xam ne maa ngi ñaan ku gis vidéo bi nga partagé ko ngir ñëpp jot ci. Dafa am ñuy wër di laaj ne dañuy laajal ngir tabax rawdu Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Sëriñ Xalifa Ñang laa jokkaloo léegi, mu ne naa def vidéo pour ñëpp jot ci. Njabootu Sëriñ Abdou ñuy yëgle di xamle ne yónneewuñu, santaanewuñ kenn mu laaj lu jëm ci lu tabax rawdu Sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou, njaboot gi mu fi bàyyi, buñ bëggoon a tabax 100 rawdu mën nañ ko tabax. Kon sant ñu kenn mu laaj lu jëm ci tabaxu rawdu Sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou lim liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko yenentu bi, liggéeyal ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, liggéeyal ko kër Sidi Hadji Malick, liggéeyal ko réew mi, du fi jógee ko barki dem mu ñu di ko yalwaanal tey. La Sëriñ Babacar Sy waxoon ba Sidi Hadji Malick génnee àdduna rek, moom la ñuy waxaat jëmee ko ci Sëriñ Abdou. Njabootam laajuñ dara, lu waay man def mooy ñaanal ko Yàlla. Waaye nag ama wër di laaj lu jëm ci Sëriñ Abdou, ku ko manti def, santaane wuñ ko. Sëriñ Abdou nag jóge ko na fi, waaye cëru Yàlla bam ràngoo woon jóge koowu fi. Lu waay di def lu jëm ci moom, bu yaboo na doon jàmm, bu doonee leneen it, boo yaakaaree ne teraanga lay jay la. Yàlla nag bu lay jay, danga koy jàppee teraanga, fekk ne dalaa bëgg a yëg looloo mos sa yëg, wala mu ñam looloo la mos sa ñam. Soo paree mu xañ ko, jublu ca toroxal la. Su ko defee ñu moytandiku yu mel noonu di ko def. Sëriñ Abdou mënu fee jóge ko yàggagul sax, jëf yu ñaaw yi nit di ko jëf, di ko jëmee ci moom, wala nga di ko def ci turu njabootam. Message boobu laa doon jàllale. Ku jot vidéo bi nga partagé ko, ñëpp jot ci. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.